Léegi bi mu sañcee fii, maanaam léegi kon juróomi, maanaam ñeenti dëkk yooyu ñoo mag fii, waaye fii it moo mag Daarul Mannaan. Waaw, Daaru Mannaan gii sëñ bi mu sañcee fii day def bu jógee di dem Touba ba ca déwén sa la sañc Daarul Mannaan. Bi mu sañcee Daarul Mannaan nag, bu jógee Touba noppalu fa, ndax suuf su rafet fu mu ko xool rek gis ko, du fa naan lu dul julli fa. Waaw, waaw, loolu la. Suuf su rafet su set moom du ca naan lu dul julli fa. Ci loolu la daal di sañc Daarul Mannaan, def ko ab siifoo. Bu jógee te Touba jaar fa julli fa noppalu, jàll si fii. Bu jógee fii jëm Touba itam jaar fa noppalu. Waaw, genn kër képp fa moo fa newoon. Waaw, ci la indee nag Sëriñ Ndaam ak Sëriñ Mbakke Buso ak Sëriñ Masamba Mbakke, Sëriñ Masamba Mbakke ak Sëriñ Omar Mbakke Gelongal, ñu di ay gone. Ñooñu la jëkk a teg ci loxob Sëñ Ndaam, mu di leen mottalil alxuraan. Sëñ Omar moom da koo dalal rek jox ko Sëñ Ndaam, waaye fekk na Sëñ Masamba moom doon jàng, waaye mokkalagul. Sëñ Ndaam a ko mokkalil ba mokkal alxuraan. Ndax jamono yooyu Sëñ Modou Moustapha ak Sëñ Falilou ci ay 3 at ak yooyu ci lañ toll. Ba ñu matee daal nag, sëñ bi dalal leen, jox leen Sëñ Ndaam mu jox leen di leen jàngal. Sëñ Mbàkke mu dal koy dig loolu, digal loolu muy atte, digal itam Cheikh Ibra Fall ba mu fi amee at wala 2 at mu nekk fay te tàmbalee ami dool dongo, mu ne ko na nga fi indi daara. Digali Sëñ Mandumbe bi mu ko wàccee, ndax moom bi mu daataan dem ci géej gi la ko wàccee, waaye nag tërbiye wut na gannaaw Sëñ Ndaam moom ay at, 2 at doora sëñ bi door ko wàcc. Dégg nga, bi nga xamee ne nekk na fi nag ba sanc na dëkk bi nag, daal di digal Sëñ Mbàkke muy àtte ci yoon, ndax Sëriñ Tuuba lim fi nekk lépp, malgré mu nekk ci réew moo xam ne mi dañuy wone ne ay laïc lañu, laïcité la, laïcité lañu, di ay chrétien, faalewul seeni loi, ndax loi charia moom rekk ko mën. Yàlla képp moo mën a tër loo xam ne lii luy jëriñ doomu aadama la. Doomu aadama bu tëree luy jëriñ doomu aadama, dugal na ca intérêt, dugal na ca it loo xam ne lu ko nar a lor loola fegu ko, dugal na ca égoïste am, dugal na ca manque doomu aadama, ndax doomu aadama mutu matul, dugal na ci it réer gu doomu aadama réer, ndax li teew la xam, xamul la woon démb, lay ñëw ëllëg xamu ko. Kon loi, ki xam démb te intérêt newul ci li muy santaane, lu dul intérêt nit ki, kooku rek a war a tër loi. Lu ku tër beneen loi bu mu doon, loi ba du mat, ndax mbooloo ma mu teew la koy tëralal, ndax ña mu gisul gisu leen. Ah, Yàlla képp moo mën a tër loi boo xam ne bi day daj àdduna bépp, ndax moo xam addu fu nit nekk, moo xam la intérêt nit ña nekk. Kon kooku rek moo mën a tër loi. Loolu moo taxoon Sëñ Tuubaa reconnaître loi bu doomu aadama tër, mosu ko reconnaître. Loolu moo taxoon mu saxal fi nga xam ne képp koo xam ne ci murit nga bokk, li yoon santaane charia al islamiya moom dong ko tëroon ci at Sénégal, moom rek amoon fitu tër ko yi. Ñi ci dañ ñëpp dañoo doon yóbbu yóbbu topp tubaab yi rek, lu ñu leen sant ñu def ko, waaye moom mbirum Yàlla rek la taxaw. Loolu moo taxoon mu jël Sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne moo doon mufti Sénégal, def ko muy mufti muridiyya, ku jàdd yoon la ca yoon santaane mu di ko def. Barab bi la looloo tax ñu di ko fa def, fii lañ ko daan defee. Jamono yooyu nga xam ne nag sëñ bi dem na ci géej gi te jamono ji xaw a doy waar, ci la Sëñ Mbàkke door a sanc Gede. Sëñ Ndaam nag ni ko yóbbaaleel, maanaam li ñu la digaloon, ginnaaw man njàngale lañ ma digaloon, àtte bi ci yoon, Yóbbu ko. Loolu tax ñu naan diw def na nangam, ñu yóbbu ko Gede, waaye fii la ko sëñ bi sose, fii ci jàkka ji seng yi. Waaw, léegi ñu ne ca loola ba sëñ bi ama jay sësin jot. Waxtu wu ne nag Sëriñ Tuuba ngëbu gi ngëbu ci sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tax na lu ko xam ne lii yonent bi daana ko def rek mu di ko def. Moo taxoon bi ñu xamee ne weeru kooru jay sësin jot na, 1313 ci gàddaayub Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, koor googee mu dugg li itikaaf, ndax 10 fan ak yu mujj yu ne ci koor yonent bi da koy li itikaaf, du ko génn. Mooy lii Cheikh Mouhamadul Mourtada di sunnaal, di ko roye waajuram wu tedd wa. Yal na ko Yàlla yàggal te may ko ak wér ba fa mu bëgg eggale yoonu lislaam mu eggale ko fa. Serigne Touba it da ko daan roye ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, moom ci boppam it da koy roye ci Serigne Touba. Serigne Touba nag Darul Quddus bibliothèque la ko defoon, daaw fa fanaan lu dul awaaxir Ramadan. Bu fa lay xëy yendu nag, bu fa yendoo ba tisbaar mu jaar Daarul Minan, bi mu sañcee Daarul Minan julli fa tàkkusaan, daal di jël si ñibbi si ci kër. Waaw, bu xëyee nag li muy bind ak liggéey lépp Daarul Xudus la koy defee. Bu weeru koor jotee nag ba 10 fan yu mujjee, moom day daal dem Daarul Xudus def li'tikaaf. Ba mu fa li'tikaafee ci at moom, ba weer wi feeñ àllarba ci guddi, bët set di alxames muy kori ga, mu daal di génn. Ba weer wi feeñee mu daal di génn, daal di jógee Daarul Xudus ñëw Touba. Bi mu ñëwee Touba daal di xëy di muy kori gi, kori googee bisub alxames la. Ba ñu woree ba noppi mu daal di wax lenn ci mag ñi ne leen day bi ma nekkee ci li'tikaaf gi gis naa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ma dig bi jege na, dig bi jege na, te feeg yaa ngi Tuubaa musiba mi du dal ci yow, ndax kaaraange gi, ndax ba nga koy sanc da nga caa ñaanoon ne waccal xarimana xariman amina wa kun bi xifdihi kafiran damina, te Yàlla nangul na la loola, moo tax musiba du la fi dale, te musiba mi jege na, fokk nga génn dëkk bi. Am ñu mu wax loola. Ba nga xamee ne alxames, ajuma, gaawo di 3 fan ca kori ga, mu daldi jóge Tuuba dem Mbakke Baari sanc fa, tudde kër ga Daarul Quddus, Daarul Quddus ca Mbakke Baari. Nekk fa 3 fanu kori la fa dem, nekk fa la des ca kori ga, kori, diggi, tabaski, tamxarit, diggi, 15 fan yaak 5, 14 fan yaak ñeent ñu woo ko, mu war a jóge Jolof dem Ndar, Mbakke Baari dem Ndar wuy.